Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi ñuy topp, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen ziar, di jiital ci ziar bi ak nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, di ñaan suñu borom yàggal ko lool te wéral ko. Waaye di ziar bu baax Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda Fall, di ñaan suñu borom yàggal ko lool te wéral ko. Di ziar mboolem njabootug Serigne Touba gépp, waaye mboolem njabootug Maam Cheikh Ibrahima Fall gépp. Mbokk yi, comme ni leen ko waxee woon rek, durant weeru koor gi ñu fas yéene ànd ak yéen ndogo yi nga xam ne Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul moo ko digaloon jàmbaaram jooju nga xam ne mooy Maam Cheikh Ibrahima Fall ngir mu koy toggal ay ndogu. Mu jóge fi, mbooleem njaboot gi di ko taxaw. Ñu taxaw fii nag tey ci pencum Paaleen, fii ci kër Serigne Cheikh Fall Mbawar, di ñaan suñu borom yàggal ko lool te wéral ko. Noonu lañ fas yéenee ànd ak yéen nag ci mbooleem buntu kër yëpp rek durant weeru koor gi di jeex. Dinañ fas yéenee dugg ci biir, teewlu kàddu yi nga xamante ni moo jóge ci sëriñ bi, waaye teewlu kàddu yi nga xamante ni tamit ñi ne ci waañ bi ñi ngi koy yëkkati jëmee ko ci liggéey bi nga xamante ni moom la ñuy liggéey. Xam naa incha allah duñ guddal, dañuy dugg ci biir rek léegi won leen liggéey bi, génnaat incha allah rabbi, àndaat ak ndogu yi ba keroog ñu koy jébbal sëriñ bi. Jërë ngeen jëf.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha. La ilaha illallah. Illallah, illallah. La ilaha illallah.
Mbokk yi, niñ leen ko waxee boobu ba léegi, ñoo ngi fii ci waañu kër Serigne Cheikh Fall Mbawar, kër Serigne Aliou Fall Mbawar. Ñu taxaw ci soxna yi, gis ngeen liggéey bi nga xamante ni moom la ñuy taxawu seen Pastef ci liggéey bi. Soxna Astou Diallo, ñu ngi lay nuyu di la siyaar, nga jiite waañ bi. Nan ngeen taxawee liggéey bi ak seen préparation bu weer wi teroo ak bi nga xamante ni tàmbali nañu ndogo yi ak waxtu yi nga xamante ni moom ngeen di xëy si fii ba mën a sontal ndogo yi?
Waaw, asalaamaaleykum. Maa ngi nuyoo di ziar, di ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ñaanal suñu sëriñ sëñ Cheikh Fall Mbawar, fanam wi doon aw doj, yàgg fi lool Fall te ànd ak wér, ñu yàgg koo liggéeyal, mu yàgg ñoo sant, ñu yàgg koo defal, ndax ñun amuñu lenn lu sëñ Cheikh Fall Mbawar. Moom la suñuy sëriñ gëm, ñu ànd ak suñu borom kër gëm ko. Waaw, waa ñu préparation bi moom bu màgg weer wi teroo lañ koy waajal, weeru baraxlu wi teroo rek la ñuy waajal koor gi, te xam nañu Baay Faal moom amul leen lu dul ndigal.
Nan ngay nekkee ak ñoom ci waañ bi bu ngeen xëyee, ci lan ngeen di nekk ak lan ngeen di njëkk a tàmbalee liggéey bi?
Bu ñu xëyee suba dañuy génne bagage yi, bu ñu xëy see fii dañuy génne bagage yi, jële ko si kër sëñ benn ko si waañ wi, xooli pomme de terre, soble, génne loo xam ne rek war nañ koo jëfandikoo, ñu génne ko di xaar ndigal li bu heure bi jotee ñu taal.
Ñu gis ne togg mi, sëriñ bi dafa wax ne waxuma la sax maanaam barkeelu ci, waaye ñam xorom sax nee nañ amu ci.
Waaw, ñam xorom moom sëñ bi dama ko waxee moom lu am la, ñam xorom moom amu si moom, ndax premier jour bi njëkk a ñëw si la ñuy def suñu qualité ni ñu war a xorom, dañ koy natt suñu loxo rek. Bu ñu nattee suñu loxo premier jour bi, mu yekkee mu yemoo, ñu xam ne loolu mooy wéy ba weer wi jeex waaw.
Te maanaam du ëpp du yées.
Du ëpp du yées de, du ëpp du yées.
Yokk gi nga xamante ni sëriñ bi yokk na ko liggéey bi daaw ak ren, loolu yéen ñi nga xam ne yéen na ci waañ bi yéen xam ngeen ko bu baax.
Waaw, xam nañ ko bu baax kay, ndax sëñ bi boo yokkoo rek ñu ne dañuy yokk, bu sëñ bi toog rek fa la ñuy toog, ni mu ko yokkee rek mu bëgg ko ni bool yi demee ni noonu la ñuy demee.
Ba léegi mbokk yi, ñoo ngi fii ci kër Sëriñ Cheikh Fall Mbawar, ñu toog ak soxna Maam Faty Fall mu jiite soxna yi waañ wi ci biir kër gi, biir kër Sëriñ Cheikh Fall Mbawar, bokk ci njabootu sëriñ bi, waaye di ci taxaw taxawaay bu am solo, nekkub taalibe tamit ci kër gi, waaye ay at a ngi nii ñu di ko fekk di waxtaan ak moom ci lu jëm ci liggéey bi. Soxna si, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, dellu ziar bu baax a baax, di kontaan ci ñëw gi, di ñaan ñu fekkee ko déwén yu bëree bëri, barke Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall. Di tàmbalee bisimilah maanaam di ñaan ñu àggale ko ci alhamdulilahi rabbi alamin. Waaw, waañ bi daal moom mooy yokk bi rek ci laa nekk, te yokk moom ku yokkuwul rek da ngaa wàññi. Buñ sañoon lu jëm ci Sëñ Tuubaa lu ne day fees rafet mel niñ ko bëggee. Loolu nag moo tax ñu nekk ñun ci yokk bi, muy waañ bi ci biir kër gi ci xay gi di yokk bi, ñun sët yi daal ñoo ko yore, mooy waañu yokk bi waaw.
Yokk bi buñ ko bëggoon a xam nan lay ginnaaw buñ toggee Buñ toggee xéwal yëpp dafa am beneen côté boo xamante ni dañ ci beraat yeneen xeetu togg.
Waaw, buñ toggee ndab yëpp fukki bool yeeg juróom-ñett, bàjjan njaxat moo yore ginaar yi ak misi yi mooy suyeer bi. Su ko defee dañuy defaat yeneen cin yoo xam ne dañ koy def yokk bi di ko yokkaat ci bool yi ba mel niñ ko bëggee. Looloo tax mooy ci yokk bi nekk ci biir kër gi. Dañoo bëgg bool yi di méngoog jamono, di rafet, di mel niñ ko bëggee, ndax Sëñ Tuubaa boo ko yoree la nga gën a bëgg nga ko jox mu defal la nga gën a bëgg.
Ngeen ànd ak koo xam ne ku ko xam-xam ko ci ak njàmbaar ci yoonu maamam wi wuutu waajuram di doxal ndog yi, sëñ Cheikh Fall Mbawar, di ko ñaanal baax suñu borom yàggal ko. Nan ngeen àndee ak sëriñ bi?
Xanaa di kontaan ci moom bu baax a baax, di sant Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra Fall, di ñaan nag sama borom guddalu fanam te wéral ko, ndax yoon wi ko bàyyam bàyyee woon ku yokkut da ngaa wàññi te da koo yokk, dara booyu ci sas yu booyut, ndax moom wéet ak wéet li ko la yemale, ànd ci kenn ak bañ ci ànd ak kenn la ci yemale, li mu war a def moom dina ko def. Léegi nag dañoo kontaan sant bu baax, ndax moom ko daan def mel moom kese. Léegi nag daa ñëw ay doomam di ko ci jàppale, ay rakkam di ko jàpp, doomi rakkam Baye Aliou Fall mu Sëñ Asan, ñëpp daal ñëw di jàpp, doomam yi nekk ay jàmbaar, nekk ay gaynde, seeni nag di ñëw, seeni xar suyeer yi bu ñëwee ñoom ñëpp ku ne da nga suyeer lu mat ay 100 xar sa kër ak i fanweer di ko indi di ko defar ba mu baax di ko jox seen baay. Kon loolu kontaan dara boo ca nekkee ci nab nabi ba sa njaboot màgg fekk la ca di la ca jàppale, loolu sant yàlla bu wér a wér la. Di ñaan loolu yàgg lool te sax, ndax da cee wéetoon nekk ci mel moom kese ci nab nabi. Tey bi mu ci dee nab nabi nag ba ay doomam fekk ko ci nag, taxaw ko ci côté yëpp nag, doomam yëpp la ko tàmbalee ci maay bi ba ci sëñ dan mi gën a ndaw, ñëpp ay gaynde lañ, barke Cheikh Ibra Fall, ñoom ñëpp ay gaynde lañ. Dañoo ne taf ko ci côté yëpp, lu ñu am def ko ci, kenn ku ne jël sa alal ak sa ñaq ak say taalibe bi def ko ci, bëgg suñ baay bi am ndam, ndax ñun lu ñu am rek suñ baay am ndam moo ñu ko gënal, barke Cheikh Ibra.
Soxna si, mën nañoo xam fi ne fan lañ toll fi ne ci xéwal yi?
Waaw, fii nii daanaka ñu ngi bëgg a teggi, man maa ngi lakk nii sax, wàjji naa ndawal gi ba mu pare, maa ngi muusal di lakk daal di waaxu bëgg a yóbbu ko Sëñ Tuubaa loolu.
Ki gën li gën lañ koy jox.
Waaw, ki gën soo amee li nga gën a bëgg da nga koy jox Sëñ Tuubaa mu defal la li nga gën a bëgg, ndax ñun leer nañu lii nu am Sëñ Tuubaa ñu ko may, sunu njàmbaar mayuñu ko. Te Sëñ Abdou Lahad mu baax ma ne woon Sëñ Tuubaa saa boo ko joxee loo man mu defal la loo mënut, saa boo ko defalee loo mënut mu defal la la jomb. Te ñun xam nañu lii ñu am nag njomb teg Sëñ Tuubaa la, ndax liggéey gi ñu ko liggéeyal suñuy maam moom pënd ba ak poussière ba doo nga ne ci ñun. Te ñoo ngi sant bu baax nag di kontaan ci Cheikh Ibra. Suñ ko gisoon giñ naa ci maam Cheikh Fall, kenn ku ne lii muy liggéeyal suñuy xol nañ koy fekk fa mu nekk fay ko nag, defal nañu loo xamante ni ba àdduna tukki mënuñu koo fay, barke Cheikh Ibra Fall. Nag kenn ku ne fa nga ne mel yow kese mën nga faa tëdd say mbir di dox te lépp Cheikh Ibra Fall la. Kon ñun amuñu fayam, luñ goree sunu ñaq warta feeñ ci moom, suñ goree luy tax yoonam wi rafet ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont, suñ goree lépp loo tax ni danañ yeb ab Baay Faal di ko jaare ci ñun du am ci ñun. Ñun daal suñ ngor mooy képp ku war na la yebu Baay Faal daal suñ pësteef tax na doo ko yebee Cheikh Ibra di ko jaare ci ñun, ndax ñun loolu kese lañ ko deseel, ndax lim ñu war a defal defal nañu ko, mooy liggéeyal ñu, wan ñu yoon ñu baax, teg ñu ci yoonu siraatal mustaqim. Loolu nag nit ku la ko defal ba nga xam ne fii laa jaar ba yàlla ñax ma dindil la dëgg, dox nag yomb na, dox nag ku yaafus ba doxoo ba dem ku la raw yaa ko yóbbee sa bopp.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Fall. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Cheikh Modou Fall Fall kenn nga yorunu xel koom kenn nga Fall. La ilaha illallah Fall. Lii lépp Fall ni yow. La ilaha illallah Fall. Lii lépp Fall ni yow.
Mbokk yi, comme niñ leen ko waxee woon boobu ba léegi rek, ñoo ngi fii ci kër Serigne Cheikh Fall Mbawar ci ñetteelu bis ci weeru koor gi. Ñi ñaanal baax Serigne Cheikh Fall Mbawar suñ borom yàggal ko loolu te wéral ko ak mboolem njaboot gi ak mboolem taalibe yi. Ñu toog ak koo xam ne nag jàmbaar la lool ci yoon wi di maam Cheikh Ibrahima Fall Mbawar, maam Ibra Fall. Mu fas yéene rek waxtaan ak moom tuuti ci taarixu ndog yi ak liggéey bi nga xam ne Serigne Alioune Fall Mbawar yoroon na ko mu jógee fi ki nga xam ne moo ko wutu Serigne Cheikh Fall Mbawar di ko doxal ba léegi, di ñaan suñu borom mu gën a yàgg. Serigne bi, ginnaaw bu ñu la nuyoo ziar la, lan lañ mënoon a xam tuuti ci taarixu ndog yi nga xam ne moom ngeen di togg?
Jërëjëf. Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amra wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa xadimi xadimihi al muridul akbar, maam Cheikh Ibrahima Fall babul muridin, wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmil yaqin. Wa baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy déglu ak di ñu seetaan, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare te di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi, di ñaan sunu boroom nangul nu jëf yi ak koor yi, di jiital sunu siyaar Cheikh Mahamadul Muntaqa mi fi nekkal Serigne Touba ak Serigne Moustapha Fall moom sëñ Modou Mbend Fall mi nga xam ne moo toogee jotaayub maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Di siyaar itam bu baax sunu buntu ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall ci ëtt bii nuy àddoo, muy Serigne Cheikh Fall Mbawor moom sëñ Aliou moom maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Di nuyu itam waa Lamp Fall gépp ak mboolem njaboot yi nga xam ne yëpp it ña nga fa te doon njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall. Di leen sant itam ci liggéey bu yaatu bu rafet bi nga xam ne waxtu wu ne yéen a ngi koy amal ci ak leeral ak ak yaatal liggéeyub sëriñ bi. Di tontu ci kàddu yi rek, muy li nga xam ne mooy cosaanul ndogu. Cosaan li mooy ndigal, ndax wax nañu ne bi nga xamee ne sëriñ bi jóge na gànnaar 1907, ñu indi ko Ceyeen Jolof. Bi mu ñëwee Ceyeen, Cheikh Ibra Fall boole ak njabootam ci góor ak jigéen jébbal ko, ñu féetewoo liggéey bi nga xam ne moo féete woon Ceyeen. Ba Yàlla def sëriñ bi ab liggéeyam mu war ko mottali si njaareem, muy Njurbel. Ci 1912 la fa sëriñ bi ñëw. Bi mu ñëwee nag ci la joxe ndigalal ndogu, ndax murit bu nekk léeg-léeg dana nekk ci ay jëf, wala waaju baax ju ne dana ne ci ay jëf yooyu da koy nattal boppam ngir dàkk ci ngërëmal Yàlla ak bëgguk sëriñam. Waaye lii nag dafay doon loo xam ne sëriñ bi moo ko dàkkal Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine, ndax ci 1912 boobu bi nga xamee ne ñëwee na njaareem, ci yooyu jamono la bind lettre yónnee ko maam Cheikh Ibrahima Fall Thiès, ndax ku ne xam ne 12 Cheikh Ibrahima ngi Thiès, ndax 1904 la fa ñëw. Gannaaw yabaloon na fa sëñ Mbayloo ci 1891 jàpp 1892, waaye nag ma ngi ko fa fekk ci liggéey ba mu ko fa doon yaatalal ci 1904. 12 nag la ko sëriñ bi jox ndigal bi mu ñëwee njaareem ci mu togg ndogu yi. Ndigal looloot dafa yeble bind ab lettre, wax ko ne ko dama am gan, bëgg ku ma ko séenul, teerul ma ko, teralal ma ko te gungeel ma ko. Mag ñeet xam nga jooju wax ju naqaree dégg la, kuy togg luy dab wax ne gan laa am. Waaye nag sëriñ bi ni mu daan def ci ay xasida ci weeru koor wu ne, di tëgg ay xasida yoo xam ne da koy gàttandoo weeru koor, kon ganam la goo xam ne moo ko war a ganale, moo ko war a gunge, moo ko war a dalal. Loola waraloon mu sante ko noonu maam Cheikh Ibrahima Fall. Bi nga xamee ne nag lettre boobu ñëw ne Cheikh Ibrahima wax leen ne gan gi sëriñ Bamba di wax de mooy weeru koor, daa ne doom bind leen ndogu, ñu bind ko muy del kaaf hazaqir, del 4 la, keef 20 muy 24, hazaqir di 9 muy 29. 29 yooyu mun leen kat li ngay xamle mooy weer wi 29 fan lay doon mbaa fanweer. Ana ku ko woor ba koor gi jeex loo cay amee? Ñu ne ko Fall yiwu Yàlla daal lañ ciy séentu ak payam. Mu ne bu ko Yàlla nanguwul nag, wal iyaasu billah. Daal ne man de li ma am ci koor ba weer wi wàcceeg tey ci sallallahu alayhi wa sallam kenn mësu ko ci am, ndax li ma ci sëñ Bamba defal mooy weeru koor wu ne defal na ma ko, bés bu ne maag ñi ma àndal ñu am weer wu Yàlla nangu. Bu dee 29 ñu am 29 weer, bu dee fanweer ñu am fanweeri weer. Loolu mooy cosaana ndogu. Loolu amee itam ñu gis ne Cheikh Ibrahima Fall ci pastéefam ba ak pas-pasam ba, ni ko sëriñ bi waxee woon ca mag ña, ne leen du Ibra Fall damaa defal lu ma leen defalut, lu ngeen ma defalut, waaye damaa def ni ma Yàlla def, ndax yéen ñii ku ma ci ne woon awal fii ci bunt bi ngay aw doxi la ma la wax, waaye moom bu ma joxoñ noon permis mbaa miir bii ne ko laggal defali ma nangam, fa lay tey boppam, waaye du wut waneen yoon wu muy jaar. Loola nag ca la Cheikh Ibra Fall def ba mu jotee ndigal rek, la mu njëkk a def mooy amuk dogu gu wér ci li sëriñ bi bëgg mu am ko. Te booba xam nañu ne moyen transport bariwut ci yooyu jamono 1912 bi sëriñ bi nekk njaareem, li ëpp woon ci demikaay yi réew mi yi nga xam ne jàppoon nañ ne jàppande na ay saxaar la, waaye ay tali bariwul, ay waruwaay bariwut, wata bariwut. Waaye ca dogoom nga ak yaatalam nga ak ñawam nga ak xamam nga jamono, ci la signé contrat ak chemin de fer bu Thiès, société boobu yoroon saxaar gi, ci saxaar gu ñu wax régulier, ñu di ca teg ndogu yi, mu di ko am njaay, mu koy indi njaareem. Nga xool farluk man koo jële ji Thiès, farluk yëpp ko ci saxaar Farlu indi ko njaareem yenu sikkar ba jébbal ko sëriñ bi, te waxtu wa ko sëriñ bi soxla du jot. Loolu mooy Pastef, loolu mooy pas-pas. Ñun nag ñu am tawfeexu di ko togg, di ko yenoo ci dëkk bi, di ko yóbbu ci biir kër sëñ Touba ci dëkk bi. Kon loolu Baye Fall yi war nañu gën a góorgóorluwaat, war nañu gën a farluwaat, xam yan coono la ci Cheikh Ibrahima Fall daan daj ak yan taxawaay, ñu gën a yokk sunu Pastef ak sunu ay yitte. Bi nga xamee ne Cheikh Ibra Fall jóge na fi itam ci 1930 di liggéey liggéey boobu, Yàlla dogal ba 15 jàpp 16, sëriñ bi bind ko lettre ne ko na ko fekk si njaareem mu wéyal liggéey boobu. Bi sëriñ bi jógee, njabootuk maam Cheikh Ibra Fall gépp amul benn buntu bu des, na ko Cheikh Ibra Fall doon defee di ko ni defee ci jamono Cheikh Mouhamadul Moustapha, di ko def ci jamono Cheikh Mortala. Noonu lañ ko defee itam ci mbooleem gaa yu baax yëpp yi nga xam ne ay buntu kër la ci buntu kër maam Cheikh Ibra. Looloo waral ëtt bii ngeen tàbbi si tey muy ëttub Sëñ Aliou Fall Mbawar. Sëriñ bi amoon ci liggéey bu yaatu boo xam ne daf ko ci daan taxawal. Ku ba dëkk bi sax bi ñu demee ba sëriñ bi di fa soog a sanc 54 te miinuñu ko lool, borom nay yi lañ daan wax, sëñ bi ci nay wala sëriñ bi ci dab yi, ci nag yi ñu daan jiital di yóbbul Cheikh Mamadou Fadal, wala ay dab yoo xam ne waxtu wu ne danañ gis ñu ko yenoo fii ci penc mi muy Touba Fall di ko jébbali ki fi nekkal Serigne Touba. Noonu la ko wéyee ci 54 moom itam gannaaw Cheikh Momar Talla itam di magam ju baax ja, mu wéyee liggéey boobu ci 54 ba 78 la fi jóge. 78 boobu bi mu ci wàccee ci rakkaati gàmm 14 fan ci la sëriñ bi wéyee liggéey boobu di ko doxal ba bisum ndogub tey jii nga xam ne ñoo toog di waxtaan ci liggéey boobu nga ñu fekk.
Ñu gis seen àndandoo ak waa kër Serigne Mor Talla, mu mel ne loolu lu yàgg la ci soxna Fat Diop Saer.
Waaw, xam nga sëriñ Mor ak soxna Fat Diop ak sëñ Aliou ñoo bokk soxna Fat Diop Saer. Sëñ Aliou am taxawaay bu rafet boo xam ne ko doon def diggam ak Cheikh Mor, ndax bi sëriñ Mor toogee 50 ba 54 moom jëfam moo doonoon dajale mbooleem loo xam ne jàpp na ne dana doxal liggéeyub sëriñ bi, jébal ko ko. Ba 54 nag bi nga xam ne sëriñ Mor jóge na fi, moom mu wéyee liggéey boobu, njabootuk Cheikh Mor Talla Gade di doxeek moom noonu ñu defee seeni ndogu ànd ko ak sëñ Aliou, muy sëñ Abdou Aziz Fall ak sëñ Sidi mi nga xam ne moo ko jiit. Bi loolu weesoo itam ci la njaboot gi di def bu nu toggee fii ku fi mag ñu fekki ko ànd ak moom dem. Bi sëñ Assis nekkee loolu la sëriñ bi doon doxee ak moom. Bi Yàlla dogalee su mu wàcc ab liggéey, ab liggéeyam mat, ñu wéyal loolu sëñ Abdoulahi Fall muy sëñ Abdou Rokhaya Fall. Loolu sabab ànd gi muy ànd goo xam ne ànd bokk la, waaye ànd la goo xam ne ànd bokk pas-pas la.
Xam naa ci kanam tuuti rek sëñ Maam Ibra dina ànd ak mbooloo mi jébbal sëriñ bi liggéey bi.
Waaw, noo ngi koy waaj ci bis bu nekk nuñ koy defee. Xam ne bu ñu noppee danañ boole dab yi ak tudd Yàlla ba jébbal ko Sëriñ Touba. Loolu la itam lañ fas yéene di ko wéyal ci fanweeri fan yi nga xam ne yëpp moom la weer wi doon ba ca bisub kori ba muy añub kori. Jërëjëf.
La ilaha illallah. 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 La ilaha.
Illallah. La ilaha illallah. La ilaha. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Mbokk yi, comme ni ngeen ko gisee ci suba ak léegi, gis ngeen fi ñu leen jaaral yëpp. Dem nañ fa la nga xamante ni mooy kër Serigne Mor Talla Fall, waxtaan ak ki nga xamante ni mooy jiite ndogo yi, waaye ki nga xamante ni moo ne ci waañ bi, waaye ki nga xamante ni moom la sëriñ bi jox kàddu ngir ñu waxtaan ak moom ci lu jëm ci ndogo yi. Gis ngeen kàddu yi nga xam ne jum na fa waañ wa, dem nañ fa tamit fa la ngeen xamante ni mooy kër Serigne Cheikh Fall Mbawar. Gis ngeen kàddu yi nga xam ne jug na fa. Ñoom kër Serigne Cheikh Fall Mbawar ak kër Serigne Mor Talla dañuy benn, ndax Soxna Fatou Diop Saer moo jur Serigne Mor Talla, waaye Soxna Fatou Diop Saer moo jur ki ñuy wax Serigne Aliou Fall Mbawar. Loolu moo waral ñoom seeni ndogu ci dañuy àndandoo indandoo ko fii nga xamante ni mooy résidence ci kër Serigne Touba. Gis ngeen mbooloo mi, waa Daaru Xafoor léegi lañ agsi ak mboolem rek koo xamante ni rek ak Baye Fall nga te tënku ci ndigalul maam Cheikh Ibrahima Fall, warteef la ci yow sag weeru koor nga togg ndogu indil ko ki fi nekkal Serigne Touba. Noonu lañ àndeek waa kër Serigne Mor Talla ak waa kër Serigne Aliou Fall Mbawar ñëw fii ci résidence ngir ñu jébbale seenub liggéey. Noonu lañ koy toppee durant weeru koor gi di jeex, ànd ak yéen ak ci mboolem buntu kër yi, dara du leen ci rëcc. Incha allahu rabbi ñu dem ak sëriñ bi, bàyyi leen ak sëñ bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.